Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Mbokki jullit yi, njiitum réew mooy ki ñu dénk mu war a sàmm am réewam, war a sàmm aw askanam, war a wattu kaaraangeeg am réewam ak jàmmam, war a suqali ay ressources humaines am, war a suqali économie am, yeneen yu bari it war ko. Moo tax waree su ko dénk moom am réew koo xam ne charti mën a yor am réew dajewul ci moom, amul kàttan wala xam-xamub mën a jiite aw nit, ndax amaana bu rëy rëy la. Gannaaw boo xamee ne nag nit ki yelloo na am àq ci ñuy dénk ko ba ñu tànn ko, war naa bokk ci ay kàddoom yu njëkk la Abu Bakr as-Siddiq waxoon ba nga xamee ne nekk na njiitu jullit ñépp ci gannaaw sallallahu alayhi wa sallam. Daal di wax ne am yéege ca minbar ba: yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, fa inni qad wullitu alaykum wa lastu bi gayrikum, des maa jiital ci yéen waaye gënuma leen. Loolu mooy tegu fi boppam, daa am ñu ko fa teg, te teg gañu ko fa teg it taxul mu gën leen. Sallallahu Abu Bakr Siddiq lim gën a xeet wi gannaaw sallallahu alayhi wa sallam, loolu ay taxawaayam la, waaye du jiit gi mu jiite jullit ñi keroog. Dal ne: fa in axsantu fa ainuni wa in asatu fa qawwimuni. Su ma jaaree ci yoon na ngeen ma dimbali, waaye su ma ñaawalee wàcce yoon na ngeen ma jubbanti. Dal ne: as-sidqu amaanatun wal kadibu xiyaanatun. Dëggu kóolute la gees war a sàmm, fen nag wor la, war saw askan la, war ña nga jiite la. Wa daifu minkum qawiyun indi xatta uzixa illata, wal qawiyu daifun xatta axuda minhu alxaq insha allahu taala. Ki néew doole ci yéen mooy ki am doole fi man, ba kere may jël àqam ci ña am doole jox ko. Waaye ki am doole ak kàttan ci yéen mooy ki néew doole fi man, ba kere may jël àq jàmbur yi nekk ci moom joxe. Waaye gannaaw boo xamee ni tànnees na ko moom njiitum réew, war naa fexe ba góorgóorlu ci suqali am réewam ak liggéeyal aw askanam, sàmm yore yorin wu rafet wu jaar yoon wàll yépp, tàmbale ko ci buy dénkaane poste mu dénk ko ko yelloo, koo xam ne mate na ko, bañ caa xool lu dul loolu, bañ caa xool ak bokkoo wala ak jegeñaale wala ak xaritoo wala sax jàppale woon na ba may wut kepp. Na dénkaane ngir ne li ñu koy dénk mate na ko, yelloo na ko ci côté yépp, te sàmmonteeg wuute gi am ci diggante nit ñi ci wàllu culture, wàllu waaso, wàllu ba ci sax pas-pas diine, bañ a gën lante kenn, bañ a féete boor. Loolu day teqale askan, dafay jur ay musiba ak fitna. Waaye mu àtte ci ak maandu te bañ a tooñ, bañ a jeng. Fexe ba it ministère yépp mu di ko saytu muy jaar yoon, ndax ñooy bànqaas yi nga xam ne ñoo téye réew mi. Bu ñu liggéeyee lépp dox, bu ñu essayé lépp taxaw, rawatina njàng mi ak yar bi. Ministère de l'éducation moom bokk na ci sax pàcc yi ëpp solo, ndax fii réew mi toll nee nañu 50% yi ay ndaw lañu, moins de 19 ans lañu. Loolu moo tax ki koy jiite war a bàyyi xel njàng mi ak yar bi. Bu ñu ko négligé ci kanam tuuti dana doy waar lool ci réew mi. Waaye wàllug santé, ministère de la santé, wàllug économie, ministère de la jeunesse ak environnement, Ak wàllum atte, ministère de la justice, ak mbay mekk yu ni mel, lu ci nekk mu fexe ba saytu ko muy jaar yoon. Bu ko defee réew mi dana mën a suqaliku ci côté ay jikko, ci côté xam-xam, waaye ci côté koom-koom. Te na xam ne lislaam xaraamal na xaraamal gu taratar ki ñu dénk muy jëfandikoo lañu ko dénk ci intérêt boppam, ki ñu dénk lu ñëpp bokk mu di ko jëfandikoo ci intérêt boppam ak njariñul boppam. Wax ne ñi nga xam ne dañuy xuus ci àq Yàlla, ci alal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ci lu dul àq, bu ëllëgee yowmal qiyaama sawara ñeel na leen ci. Inna rijalan yataxawaduuna fi maalillahi bi gayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Loolu ak jàjj la ci képp ku ñu dénk, moo xam mooy jiit, moo xam ku ñu dénk poste ndombal tànk. Waaye na xam it ne moom mi ci jiite ne ab dëkk du mën a neex mukk lu dul ne ka jiite daa am yërmaane ci kaw askanam, di leen yore yore, di leen jiite jiite wu jaar yoon, ñiy àtte daal di maandu, marché ba di dox, koom-koom ma di law. Noonu la ko kenn ci xakim xokama uyi waxee. Dal na jaaduwul ci ki am xel muy dëkk ci barab boo xam ne njiit la fa nekk yërëmul askan wa, yorul leen yorin wu jaar yoon. Jaaduwul ci ko am xel mu dëkk ci dëkk boo xam ne ñuy àtte maandu wuñu. Jaaduwul ci ko am xel mu dëkk ci dëkk boo xam ne marché ba taxawut, nga xam ne koom-koom ma doxut. Jaaduwul ci ko am xel mu dëkk ci dëkk boo xam ne paj ma it baaxut. Ndax saa boo xamee ne ñaar yi jiitu na, li ëpp solo mooy ab dund. Saa boo xamee ne njiit ba mënta ñàkk, ne fu ñaar ñett àndee faaw ñu jiital kenn, bu njiit lu jàkk amee, atte bu maandu am, la ca ëppat solo mooy dundin wu jaar yoon ak wér-gi yaram muy aw pàcc. Yooyu bu ñàkkee ca des yépp daal di narmeelu. Bu yoon yi baaxee, dëkkuwaay yi bari ba ca kaw, bu ak wér-gi yaram amut, ab dund amut, dara amut solo. Moo tax yooyu lu mat a bàyyi xel la, ay priorité la. Waaye ci njeextal war naa bàyyi xel, teg ci bëtam aay bi, aay yi borom bi subhanahu wa taala wax ca suratul mursalaat: alam nuhliki al awwalin summa nutbi'uhum al axirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Man Yàlla maa alak ña jiitu woon gannaaw sayduna Nuux, sayduna Huud, sayduna Saalix, ña jiitu woon nekk woon fi ak tooñ, maa leen alak. Ñi ñëw ci seen gannaaw ci jamono sallallahu alayhi wa sallam di kuffaaru Qurayshin, nekk woon fa ak tooñ, man Yàlla maa leen alak. Waaye noonu laa koy baaxoo, képp ku ma jiital wala ñu jox la daraja ngay tooñ ak a noot, sunu borom subhanahu wa taala nee na it noonu laa lay alagee. Kadalika nafaalu bil mujrimin. Yàlla na ci Yàlla musal. Allahumma la tuaxidna bima faala sufahaau minna wala tusallit alayna bidunubina man la yaxaafuka wala yarxamuna. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna wa aatina wala taxrimna. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.